Chiffre 8 dellu siwaat na ba léegi.
Incha Allah, imam, am na ci beneen wet ga benn journaliste.
Waaw, mooy.
Xaw ma journaliste, xaw ma animatrice. Asma Khadija, xam nga ko, te mu nekk.
Ah oui, kooku dafa def erreur.
Ñu ngi koy wër de.
Non, dafa def erreur.
Maa ngi dégg moo nekk nii.
Maa ngi dégg ñu ne dafa dem bitim réew, mais waxam bi dafa ëpp. Te su ma nee dafa ëpp sax, mooy mbir mi dañu dem ba àtte ko ba pare. Nekkatul loo xam ne lu ñu àtte ba tëral ko, da nga ci am loo ci war a moytu. Beneen bi ci des, nga bàyyi xel ne la Yàlla waxoon Seydina Moussa ne ko: "Maa ngi lay yónni ci Firawna, waaye bàyyil xel ni kilifa la." Waaw, kon Ousmane Sonko kilifa la. Bàyyu jàmbur la, bàyyu jàmbur la, jëkkëru jàmbur la. Am na loo xamante ni boo jàkkaarloo woon ak jabaram wax ko ko, leneen la ñuy wax. Ba kii bu jàkkaarloo woon ak Khady Kébé wax lii. Ah.
Tama ëpp ko buum.
Wax ma tamit ëpp ko buum, waaye bëñ yi du yóbbaale ay bëñam. Waaye loolu nag da nga koy seet di ko bàyyi xel. Ah, xale yi sax def nañ seeni façon, tontu nañ ko. Waaye tontu
Waaye ñoom nag parfois laataa sax ngay analyse, mais dafa mel ni riposte ñi ànd ak Ousmane Sonko. Ñoom bu ñu waxee ba ñee riposte, au lieu peut-être ñu dellu ginnaaw, dañu naan su ma delloo ginnaaw day yomb, xaaral ma gën a màmm.
Waaw, xam nga nag. Dafay fekk xam nga lu ko waral.
Waaw, dafa nekk ñi màmm ñëpp looloo leen.
Non, xam nga lu tax. Gis nga tey jii buñ ne bu Vito nekkee di attaquer Ousmane Sonko, ñi xam Ousmane Sonko ànd ak moom, est-ce que xam nga lan la ñuy def? Lan la ñuy def? Dañuy dem gëstu ji kan mooy Vito.
Waaw, ñoom duñ ñëw rek kii.
Non, nañu def attention parce que du ñu xëy rek songu nit ci zéro. Dañuy dem gëstu sa naissance.
Waaw, ñoom yooyu la ñuy def.
Sa naissance la ñuy njëkk a gëstu. Kan mooy sa waajur? Ba pare nag gis gëstu sa jaar-jaar. Bu ko defee nag, yàlla na fekk nga kiling. Boo kilingee duñ mën ci yow dara, waaye boo kilingul nag, buñ ne laa watt loo defoon 10 ans, loo defoon 5 ans, buñ ne la ko réll, billaahi guddi googu dana ne doo nelaw. Xam nga loolu moo leen di yóbbee ci ñàkk a nelaw yooyu, mooy gën a jaxase seen dimaaq yi, seen yuur yi, ba dañuy yàkkamti bët set jot ñu dem ci plateau yi toog Wax musiba.
tontu.
Koo ci dégg ñun mu demee nii, xamal ni lañ koy wax ñàkkul lu ci laale. Sénégalais, xaw ma nuñ ko waxeeti, day sos waaye xaw ma du sos waaye day.
Day yokk waaye du sos.
Day yokk waaye du sos. Waaw, yooyu nag mooy waral li ngay wax nii. Ñuy jóg rek buñ leen ni tip.
Ñu ne
benn ko yow da ngay téye, da ngay xëy téye Ousmane Sonko di ko dóor gauche, di ko dóor droite. Ousmane amul ku ko fayul. Léegi ñi mu àndal. Te gis nga sëñ Abdou da daan wax ne Al Amin Vito, lu mat a bàyyi xel la, nit na nga ko fonkal ñettam. Te bul ko xeebal ñettam, bul ko xeebal kilifaam, bul ko xeebal bésam, bul ko xeebal diineem, sëriñam bokk. Wala kilif mooy kilifa sax, koo xeebal kilifaam ba wax ko loo ko war te wax moom, bu la tonto jàppal ni yaa ko tooñ.
Yaa tooñ sa bopp.
Yaa tooñ sa bopp. Yii mënoon na ñàkk. Maa ngi dégg ne su ma juumul nekkul Sénégal sax, mu ngi bitim réew.
Ah, loolu de la wax.
Dégg naa ñu ne nee nañ mu ngi bitim réew. Waaye lu ci mënta am, gis naa mu def benn émission bërki demb rek, xaw ma bitim réew la ko defee, xaw ma fii la ko defee. Waaye daal li am solo mooy bañ nit bu mu la tax. Man damay toog ba mu yàgg ma ni mais àdduna bi dafay bëgg a tukki. Ñoom Ousmane sax dafa xamul seen tur. Boolewu leen ci programme am. Ah. Moom Sénégal bu avancé moo ko intéressé. Léegi yow wax jamuy wax, wala boog dafa bokk ci féministes yi.
Ah, dama xam.
Ah, te féministes yi sax xam nañ lu jaadu ak lu jaaduwul. Bon, bu ko defee man de li ma koy conseillé, ah, na dem wuyu yoon, te bu ca jógee mu bàyyi dugg ci yii te continuer voie am comme journaliste la wala animatrice la wala lu mu mënti doon. Mën nga liggéey sa liggéey sans autant ngay wut buzz ci nit, buzz boo xamante ni daf lay jural tey ay say mbokk dootuñu toog. Fi mu ne nee bañ nee woo nañ ko, boo demee yaay ja wala papa ji bu fekkee ñu ngi dund.
Moom sax defe naa ne taamu woon nañ ko gis ci yeneen, mu ngi doon def métier am te normal te.
Man dama fàtte woon ne sax moom mu ngi, est-ce que moom mu ngi seen TV ba léegi? Dama fàtte.
Ma nga fa heure ba la kenn seetaanatul rek.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Non, xam nga heure fajar bi la ñu boole kook ñoom Thierno, mooy ñi ma jëloon du teg ma ci seen plateau boobu noonu. Naan procureur na ma woo. Ma ne leen yéen man xamu leen ne man élément imam Khalifa Ababacar Ndiaye.
Waaw.
Élément Oustaz Assane Seck. Élément imam Dramé. Waaw, tee ngeen maa ne tee ngeen mën a.
Nañ lay laale.
Tee ngeen ma ne tee ngeen ma ne tee ngeen ma ne jàkk te bañ maa piis.
Nañ lay laale catu baaraam nag, waaw, nañ lay laale catu baaraam nag. Waaw, sinon rek nga jóg nag jàkkaarloog ñoom, ah, tari leen falaxeeg naa si.
Wallaay yàlla baax na imam. Kon fa tabaarakallaahu mën nañu tàggatoo ba àllarba bi di ñëwaat insha allahu rabbi 16h rek bu soobee sunu borom ñu joxante dig daje léegi.
Allahu taala.
Imam à partir de 16h dafay nekk en direct.
Incha allah.
Sur 313 digital. Donc ñu ngi leen di jaajëfal imam, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaye tàggatoo bi mooy yal na yàlla saxal jàmm, dellusiwaat rek ci diggante bi. Nañ ciy wax loo xam ñiy def lu ñaaw, billaahi maa ngi leen di ñaan yéen pacifiens yi, ñiy def lu ñaaw di ko jëme ci président Ousmane Sonko, yàlla du leen seetaan ñuy sax ci lu ñaaw rek. Na ngeen jëflanteeg ñoom ca na mu gën te nañu jëfe la ca des ñu bàyyi leen ak yàlla. Te ñuy ñaan ci diggante bi yàlla delloo siwaat leen, yàlla delloo siwaat sax lay wax président Diomaye ba nga xamante ni nañu demee woon ñu continuer di ko demee, te loolu mën na nekk, te ñu moytandiku wax yoo xamante ni xañ na day indi xiiroo ak ŋaayoo wala boog di li gaa ñi di wax ni yokk ci xar mi karaw, karaw gi nekk ci xar mi doy na sëkk ak barke. Wala nga fekk taal buy tàkk nga sotti ca waat essence, jaru ko. Parce que du jariñ dara. Bu ko defee ñu ngi leen di ñaanal yàlla, yàlla nañu yàlla wonalewaat beneen mercredi incha allah. Bu ñu fi wax lu ñu fi wax lu dëng ci ñun la, ñu jéggal ñu ko, waaye lu ñu wax mu jub rek nañ jàpp ne defar moo ñu tax a jóg, te yàlla moo tàggat suñu làmmiñ ba ñu wax loolu. Yàlla moomu di tàggat làmmiñ bi te mu ne sidna Muhammad wallaahu yaasimuka minan naas. Yàlla nañu yàlla sàmmal boppam, sàmm la Vito, sàmm Biisu, sàmm kër gi, sàmm Sénégal yépp, sàmmal ñu suñu kilifa diine yi, suñu kilifa aada yi, ba fi ñu bëgg Sénégal egg fa, yàlla def ko incha allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakaatu. Silla dina fi nekk léegi 18 heures bii nag justice ngeen di waxtaanee ak droit ak yooyu, moom ak ki nga xamante ne moom moo di Thioune. 20 heures ñan ñoo fi ne bijou 20 heures? Ah, Fatima ak kan? Fatima ak doyen Alpha ak benn invité dinañ fi nekk suba. Kan mooy invité bi? Ah bijou, xamoo invité bi? Yow daal jaaxal nga ma. Suba 8 heures Silla déggal Mohamed Ba ak Daouda Jigal dinañu fi nekk. Man je vous donne rendez-vous demain incha allah à partir de 13 heures dans Digital Actu, man ak Silla bu soobee sunu borom. 16h30 man Imam Dramé ak Oustaz Assane Seck dinañu fi nekk. Ciao, à demain incha allah.